الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رقه جاية لدقائق العلوم وللغوامض وسير فهم حتى أشاهد الذي قد كمنا من علمك النافع ذلك المنى ليفتح أبواب حكمتك يا فتاه فتحا قد يقل مثلي يا بر يا عليم يا منور قلبي نور أو أرى ما يبصر. Barkeb Sëriñ Tuubaa doole Cheikh Ibra Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, nuyoo lislaam, te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu kilifa yi ci barab bi, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol Cheikh Saliou, mu jàll leen ko ci suñu mbokki taalibe yi nekk ci barab bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Bu ko defee, ndéem ni ko Cheikh Saliou waxee rek, day mel ne waxtu wi xaw naa tënku te daa mel ne xaw naa guddi, waaye dañuy wax ne waxtaani sëriñ bi moom ak lu jëm ci mbiram, naan wuy dolli mar la, naan wuy dolli mar nag lu ci waay am rek da koy daal di mën a doyloo. Dañuy wax ne it waxtaani sëriñ bi mooy li sëriñ bi daa wax mag ñi, da leen daan wax naan ndigal yi ma leen di digal de togg ku xiif la. Xam nga togg ku xiif moom bu la joxee boole ko day lekk, am balee ma leen ko digal fekk na ma def ko, te bu ma leen ko digalee it bu ngeen ca nekkee, bu ngeen dellusee ci man fekk ma nekk ca, waaye du ma leen digal ndigal mukk te fekk newuma ca. Ndigal lu ma leen digal, bis ba ma leen ko digalee, bu ngeen cay noppi, bu ngeen ma bettee ca ngeen may fekk, dama koy def doog leen ko digal, ngeen nekk ca ma dellu di ko def man tam. Ndigal yi ma leen digal togg ko xiif la. Loolu it waxtaanee sëriñ bi dees na ko ko misaale. Bu ko defee, ndéem naan muy dolli mar la te lu ci waay am mu doy. Sëriñ bi ni ñu koy faral di waxee, Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko faral di waxee noonu, wax ne xeetu boroomam la boo xam ne boroomam daf koo féetewoo, te loolu waxal na ko boppam, wax ne innama ana abdun tawallaani rabbi, man jaam laa boo xam ne suñu borom daf maa méngoo, féetewoo samay mbir, waaye nekkuma comme ñi nga xam ne da nga leen di gis ñuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla ba am maqaama ma ñu am, déedéet. Sëriñ bi nag dafa leeral mbiram bu baax a baax a baax a baax, leeral ko ci bokk gi mu bokk ci biir lislaam. Lépp lu am ci lislaam, Sëriñ Tuubaa leeral na ci position ba mu ci amee, wootewul lu lëndëm, nekkut it ci lu ñuy sikki sàkka, nekkut it ci loo xam ne dafa compliqué, ndax lu leer ci la nekk moom Sëriñ Tuubaa. Dafa wax ne allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi man hadahu wajtaba. Dafa wax ne Yàlla suñu borom tabaraka wa taala lay jaamu, yenent bi alayhi salaatu wassalaamu mooy sama yenent. Li waral mu leeral ne Yàlla lay jaamu, jamono mën naa dem ba ñëw am ku tuumaal sëriñ bi ne daana jaamu lu dul Yàlla, waaye leeral na ne Yàlla lay jaamu. Uwaxidullaha wa lastu ushriku shay'an bihi xiina siwaaya yushriku. Yàlla lay jaamu te Yàlla lay kennal. Jamono ja nga xamee ne ku dul man yaa ngi bokkaale Yàlla ak leneen, boobu man Yàlla dong lay jaamu. Daal di wax ne yenent bi alayhi salaatu wasalaam dong lay topp. Yenent yi bari nañu, waaye du ma nasaraan, du ma yahud, ab jullit la. Sëñ Saalihu nag Mbàkke daf daa wax naan as gor boo ko jàppewut la mu wax ak la mu jëf, lu dul jàppe ko la nga jort, dangaa def la la neex. Te moom nee nañ ab jullit la te Yàlla lay jaamu te yenent bi alayhi salaatu wasalaam lay liggéeyal. Waaw, daal di wax ne Kaaba ga jullit ñëpp di jublu fa lay jublu. Tabax na jumaam jee, wax na ne tu bés buntu asamaan yi bu doon am ab buntu, benn ba Tuubaa la tiim, benn ba Kaaba ga la tiim. Te pourtant mënoon naa jël barab boobee di wax ne buntu asamaan fa la tiim di fa jublu, waaye jublu fa, Kaaba ga lay jublu. Waaw, mënoon na koo jël def ko xibla, waaye nee na Kaaba ga lay jublu. Te ba mu fiy dund ba mu fiy jugee gisuñu Sëñ Tuubaa muy jublu xibla gudul Kaaba ga. Kon ku ko tuumaalee leneen wala nga tuumaal ku ko topp ne day jublu xibla gudul Kaaba ga, tooñ ko. Nee na bu dee li ñuy topp ci mazhab imam Malik moo ma ci doy, moom lay topp. Wa bi tafaquhil imaami Maliki tafaquhan yamna amil mahaliki. Nee na bu dee mazhab bu ñuy topp ci fiqh, imam Malik moo ma ci doy.
Nee na bu dee mazhab bu ñuy topp ci tawhid, imam Ashari moo ma ci doy, waaw, wala imam Sanusi, te moom Ashari la. Wa bi tafaqu wa bi aqaidi Sanusi sharif aqaidan fi xaqi rabbina sharif, fi xaqi rabbina sharif. Dafa wax ne bu fekkee ci aqida lu ñuy fas, man Sëñ Tuubaa maa ngi tànn li imam Sanusi fas, looloo ma doy, moom laa fas. Bu fekkee ne li ñuy wax, ñenn ñi naan salafiya, ñenn ñi naan sunniya, ñenn ñi naan chiiya, ñenn ñi naan ahlu tasawuf, Sëñ Tuubaa nee na yoonu tasawuf ci la nekk. Kon Sëñ Tuubaa déterminé na li mu nekk, déterminé na aw yoonam, wax na li mu bokk. Yàlla lay jaamu, yenent bi mooy sama yenent, alxuraan lay jàng, alxuraanul karim gii lay jàng, xibla gi nit ñëpp jublu lay jublu. Bu dee mazhab imam Malik laa nekk, bu dee aqida Sanusi maanaam Ashari la, lu nekk leeral na fa mu bokk. Kon moom nekku ci lu lëndëm, nekku ci lu ñuy làmbatu. Ku bëgg a déterminer Sëñ Tuubaa wax fan la bokk, boo lambee daj ko, ndax moom classé na boppam fan la bokk ba noppi. Ku ko boole feneen rek da nga koo boole fa feneen ngir tooñ ko, wala da nga koo boole feneen ngir teg ko ci njort. Moo tax wax na ne képp koo xam ne xool nga ma ba ni ma mel naqari la ci doon Abdullahi wa Xaadimu Rasuli alayhi salaatu wasalaamu, réer moo la ko teg. Waaye maqaama moo ma yéene ba jàpp ne doon jaamub Yàlla ak liggéeykatub yonent bi daf koy yées, nee na da ngaa ñàkk a xam. Fa man saahu kaw ni xadima nabi la daa xiyaabi falam yaarif xafaaya jamilati. Dafa wax ne képp ku may tudde it lenn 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 lu dul jaamub Yàlla, liggéeykatub yonent bi, da ngaa juum. Waaw, man zanna kaw ni xayra abdillahi wa xayra xaadima nabi fasaahi inni lahu abdun qadimun lin nabi, waaye naawiya nafi aqrabin wa ajnabi. Man kat jaamub Yàlla la, liggéeykatub yonent bi la, maa ngi yéene njariñ jullit bu jege, maa ngi yéene njariñ jullit bu sori. Sëñ Tuubaa nee na jullit bi ma jege bi ma sori ñoo ci yam. Ku ci nekk boo ma ñi ma jege maa ngi leen di jariñ, waaye ñi ma jege li ma leen di jariñ, ña ma sori buñ ma jege woon yéene jooja laa am ci ñoom. Ku ma ci jege danaa la jariñ. Kon ñi mu jege fexe ba fàggu leen àjjana, fexe ba fàggu leen texe, tarbiya leen, teg leen ci yoonu Yàlla, ñu xam seen borom, dootuñ ko bokkaale, di xeeñtu lu baax, lu bon di leen xasaw ni ay dem àll di xasawee. Ñooñu Sëñ Tuubaa nee na ñi ko sori buñ ko jege woon ni muy jëflante ak ñoom ñii, yéene jooju la am ci jullit ñëpp, waaye ñii dañ ko jege, ñenn sori ko. Gor su mel noonu nag, jullit bu mel noonu, bu setee noonu te sellee noonu, téere yi wax nañ ñu ku nekk, wax nañ ñu lu nekk. Waaye dafa am genre boo xam ne muy genre Sëñ Tuubaa bi dañ daan dégg jikko, benn jikko ci Sëñ Tuubaa yi ñu ko daan dégg diw amee woon na ko, waaye jikko yooyu yëpp dajeendoo ci kenn nit ki ba noppi bokk ci jamono yooyu der ba nga xam ne dañ ko daan xeeb muy der bu ñuul, bokk ci der boobu ba pare am na jikko yooyu ba noppi say noon di la tooñ. Ñaareel ba mooy du ko dundandoo ak yenent bi, doo ab saxaaba, doo ab taabiin, fa nga ganee jamono l'islam dafa raama raama raam ba dugg fa, nga jàng ko ci ay téere, waaye gisoo ku gis yenent bi, gisoo ku gis sax ku gis yenent bi. Nga topp pas-pas boobu, defar sa jëmmi bopp ba am pas-pas bu màgg boobu, waaye ba yore jikko ju sell jooju ca dëgg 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 dëgg, kooku dañuy wax ne mooy ki yenent bi alayhi salaatu wasalaam doon junj. Ndax yenent bi nee nañu bi mu nekkee ca Madina daf daa jekki-jekki ba yàgg naan ishtaqtu li ashaabi, sama saxaaba yi namm naa leen, sama mbokk yi namm naa leen, sama xarit yi namm naa leen. Buñ ko saxaaba yi waxee ne ko ana ñan ngay namm, xanaa du ñun ngay namm, ñun ñooy say saxaaba. Mu ne leen du yéen, yax yéen maa ngi jàkkaarloo ak yéen di leen gis. Ba yàgg mu laaj leen ana kenn ngeen jàpp ne ñoo ma gën a gëm ci àdduna. Nee na bu ko defee dañ naan ko ñun ñoo la gën a gëm. Mu ne leen yéen sañu leen maa bañ a gëm, ndax da ngeen di dundandoog man, may wàcce alxuraan, di xotti weer wi, di wax ak ki tëll yi, di dekkal mbëtt yi, faaw ngeen gëm ma, ndax dama leen di won ay mu'jiza yu leer ci seen kanam. Bu ngeen ma weddee rek seen bopp daa dëgër, ku ci dee dem safara, ndax lu leer laa leen di won ci seen kanamu bët. Waaye ñi ma gën a gëm mooy ñi nga xam ne duñ ma gis, dañuy ñëw dégg ñu ne leen ab yenent jaaroon na fi, ñu topp sama gannaaw gëm ma. Waaye gëm-gëm gu toll noonu gi ci Sëñ Tuubaa am, jàpp naa ne xadis boobu ba ko yenent bi di wax, Sëñ Tuubaa taxul muy wax. Sëñ Tuubaa nag ñëw fi ci jikko jooju mu fi yore. Te li ma wax ne bu fekkoon ne ab taabi'i la, dafa ñëw tasee fekk ab saxaaba ñu naan kii doomu yenent bi la woon wala kii doomu Seydina Abu Bakr la woon, taseeg ñooña, bu boobaa ñu ne jikkoom ji seen qualité yi ñu amoon, jullite ga ñu amoon, pas-pas ba ñu amoon, muñ ga ñu amoon, njàmbaare ga ñu amoon, mën a muñ ga ñu mën a muñ ci sa tas seen jëmm yi ci jaamu Yàlla, mën a muñ gënu mën a muñ fexe daw mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa ca qualité yooyu la amee. Waaye ànd ak qualité yooyu yëpp jegewut fenn ab naar buñ naan moo yenent bi bokk nangam. Waaye ànd ak loolu yëpp mu amee jikko yii, moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax ko ne ko laqad amiyat aynun lahul mislu qad raat wa in sami'at usnun bihi fa hiya sammati. Daan ne bët bu ne la gis naa Sëñ Tuubaa, boo delloo xoolaatal bët ya, bët ya gumba na. Nopp bu ne la dégg naa ko mel ne Sëñ Tuubaa, nopp ya tëx na déggatul.
Ndax nopp bu dégg ku dul ku mel ne Sëñ Tuubaa moom booba nga koy mujj a dégg, bët bu gis ku mel ne Sëñ Tuubaa it booba ngay mujj a gis. Boo delloo laaj ko ana borom gët ya, danaa la gumba, ana borom nopp ya gis te dégg ku mel ne Sëñ Tuubaa, danaa la nopp ya tax na waaye dootul dégg. Suñu borom it di ko may ay jagle, may ko Sëñ Tuubaa nekk koo xam ne ni ma koy faral di waxee, suñu borom may na ko ba kenn mënta jam Sëñ Tuubaa ci dara. Sëñ Tuubaa kenn du ko jam ci askan, askan wi gën a baax ci réew mi ci la bokk. Kenn du ko jam ci xam-xam, ñi gën a ëpp xam-xam ci réew mi ñoo ko jàngal. Kenn du ko jam ci nekk ak ndaw di def yi fi manqué, ndax nit da nga doon gone nekk ci koñ, ganee fa jamono di fa def yenn jëfin yoo xam ne jëfi gone la sax xëy na, waaye boo màggee ñu mën la koo dingatee. Boo màggee ñu ne moom de mu ngi incarné nangam, waaye bi muy xale moog diw ñoo daan fo, ñoo daan nangam. Waaye Sëñ Tuubaa suñu borom daf ko musal ci loolu. Nee na bi mu doonee toll fi nga xam ne bu fekkoon ne ko mel na man la, ñu koy mën a misaale doomu aadama toll ci ku ñuy boot, nee na mës ta nangu ñu koy boot di ko jaarale barab boo xam ne dañ fay moye Yàlla. Nga xam ne waajuram ci boppam sax amut lu mu yebee sëñ bi sàkk ak ab jàmbur. Buñ ko bootaan bëgg a jaar ak moom fu ñuy moyee Yàlla, nee na day baj baji ci sa gannaaw yow mi ko boot ba da ngay dëpp jaare meneen mbedd mu doog laa may jàmm. Nee nañ mosuñ kaa dégg mu am lu ko naqari bay jooy, mu am lu ko neex bay xaqataay. Dañoo mujj jàpp ne li ba koy jëwee naan soxna Jaara li mu fi indi kenn xamul nit la, kenn xamul lan la. Ndax liir boo xam ne du jooy, du kaf, du ree, du def dara, danaan sëmm fi mu ne sëmm mel ne am mu kallaf. Noonu la sëñ bi meloon. Waaw, noonu la meloon ci ak ndawam, noonu la mës a mel. Kenn mësu koo xamal ak manque manque manque, kenn mësu ko koo xamal, mësu koo feeñal ci zahir, mësu koo feeñal ci baatin. Doon lu ndaw nee na toog dégg soxna Jaareetullaahi, ñenn ñi nee nañ Maam Anta Sali di waxtaan bay tudd ne bokk na ci karaamay góor Yàlla yi, bokk na ci baaxu góor Yàlla yi, bu guddi jotee dañuy taxaw di julli. Sëñ Tuubaa nee na keroog la njëkk a dégg loolu, taxaw di julli xamut lu muy tekki ci zahir si, waaye nee na guddi jot ma taxaw génn ba ci digg ëtt bi, taxaw ba samay tànki metti ma waaxu fële, ba samay tànki metti ma ñëwaat. Ndax booba mu ngi xeeñtu lu góor Yàlla yi di xeeñtu. Dégg nañu ne nangam ji kat góor Yàlla yi dañ koy def, Sëñ Tuubaa nee na ma ba di ko def te xaw ma sax nan lañ koy defee. Maa ngi jàpp ne taxaw guddi taxaw ba say tànk metti la, ndekete taxaw guddi julli lañ ci jublu. Kon kooku ku teel a xeeñtu lu baax la, ndax dafa wax ne nawaytu afaala jamii salihin fi kulli shay'in musaaqaltu ijahin. Ba ma ameem xel la am pas-pasu ne lépp loo xam ne dinañ naan ku baax mës na koo jëf ci àdduna, balaa ma fee génn danaa ko jëf. Waaw, nawaytu afaala jamii salihin, yéene naa am naa pas-pasu jëf fi loo xam ne képp ku baax mës nga ko fee jëf, fi kulli shay'in ci lu mënti doon, bàyyiwuma dara lu baax loo xam ne waaju baax mës na koo jëf ci jamono, man Ahmadou Bamba danaa ko jëf. Te loolu maa ngi ko tàmbalee musaaxaltu ba ma tàmbalee amum xel di xàmmee ràññee ndeyjoor ak càmmoñ, laa am pas-pas lu waaye ju baax mës a jëf ci kaw suuf, bala ma fee génn danaa ko jëf. Isyax yi ndax dafa jot ñu jëf la gaa ñu baax ña daan jëf. Melo woowu mu mel may ko nag faw suñu borom dafay faral di méngoo gaa ñu baax ñi. Suñu borom méngoo ko, gis ne amul kenn koo xam ne am nga pas-pas bu toll ne bi Sëñ Tuubaa amee ca ña ko jiitu woon, du caageenu ca ñee ñëwi. Mu xam ne pas-pas bi Sëñ Tuubaa am de mënta doonub yenent, waaye faw kon daf koy jël tàppe ko ci yenent, mu daal di koy jël def ko xaadimu rasuul yi, tuddee ko xaadimu rasuul yi. Mu daal di koy bind wax ne samaytani qat'an bi abdikal qadim yaa man yaquudu li busharati tamit. Yow suñu borom tuddee nga ma ne sab jaam la, waaye danga maa jël xool ma ba méngoo maa ko sama waa jamono, nga gis ne yenent bi dong laa war a méngool, nga tappe ma ci moom, boole ma ci moom. Daal ne xaadimu rasul alayhi salaatu wasalaam la. Daal di wax ne dammaniyal xaadiru li sahaaba. Suñu borom xool na ma xam ne du ma nawlee sama waa jamono, xam ne waa sahaaba ya dong laa mën a nawlanteeg moom, mu set ma fee daal di may boole ci sahaaba yi. Nee na daa mel ne ñii laa bokkal ci jëmm, waaye fële laa bokk. Loolu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax na ko, daal di wax ne amul lenn luñ mën a ràññee Sëñ Tuubaa lu dul siwa annahu xalqun siwa annahu minna. Ñaar daal lañ xam ci Sëñ Tuubaa, mooy xam nañ ne Sëñ Tuubaa nit la, xam nañ ne ci nun la bokk, bokkul ci malaaka yi, bokkul ci jinne yi. Lii daal lañ xam ci moom, waaye lu dul loolu xam ne xamuñ ko ci. Loolu sëñ Bay Jaxate wax na ko, daf ko wax ne ko jullit ñi la ak yéefar yi ñoo bokk yem ci yow, amul ku ci xam as lëf ci yow li la bir na la. Da ngay saf ku teg 100,000 fi as mbarab te feeñal ca benn junni ñuy fas ne benn la. Déggoon kon nga muy nag nja càgg nag nelaw ak xaram, jullit ñëpp booloo ñëw ne mbir yaa ngi lew na la. Ku not segg not gayndeek ba far dàq ñey mu daw, du soowoo ki booy noppil te way Yàlla gis na la. Loolu yëpp nag sëriñ bi amee ko. Moo tax nag bi nga xamee ne woote na yoon wi, boromam xamal ko ne ko dootoo sëriñ buy jàngale dong, ndax melo wi nga yore dangaa war a defar sa jamono, ndax doo koo xam ne dangaa war a dund dong daal di génnaat jamono. Sëriñ bi am yéene melo wi mu amee balaa génn jamono defar àdduna, jagal lu baree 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 bare, nekk ci keppaar waajuram. Waaye dafa wax ne bi muy nekk ci keppaar waajuram, ka sëñ Modou Lamine Diop Dagana dafa wax ne kaana laa yaqumu wala yuqimu. Sëñ Tuubaa dane dafa nekkoon bi muy nekk ci keppaar waajuram, nee na jéemut a taxaw, waaye jéemut a taxawal dara, jéemut a sos dara. Ndax sëñ bi pas-pasu bi yoon wi amoon na ko ay jamono, waaye bi mu ko fësalee bi mu ko amee bokkul.
Ndax dafa wax ne wa azharal xidmata ama jeysasi wa qalbuhu admaraha min asasi. Da wax ne pas-pas bi maa ngi ko feeñal ama jeysasi, waaye ba ma koy am ci sama xol nag yëg bi ama asasi laa ko amoon, waaye jeysasi laa ko génne. Mooy 1301 laa ko amoon, waaye 1313 lay doog a génn. Kon pas-pas bi yàgg na ci moom. Kon Maam Mor Anta Sali at mi mu wàccee liggéey ba ca déwén ci la sëñ bi nee ne ci laa am pas-pas bi, pas-pasu fësal liggéey bi. Fësal liggéey bi nag mooy liggéeyu géej gi. Gannaaw loolu ci la ko boromam nattoo ci wan ko ahlu badri di xool lan lay wax ngir xoye ko ci baat bi, maa ngi tuub ci baat bi, waaye jox ko maqaama xutbul xaws, di xool ba xam sëñ Tuubaa dana yóotu lu gën a kawe maqaama xutbul xaws. Mu daal di sant yenent bi gërëm ko, daal di koy xamal ne ko ni ko Sëñ Abdou Lahad nettalee, parce que loolu kat rëy na, waaye li ma gën a bëgg moom mooy ànd ak yow bokk ca ñooñu. Te kat fekk ne boromam def na loolu, ndax wax na ne dama niyal xaadiru li saxaaba, suñu borom boole na ma ci saxaaba yi, waaye faaw mu jënd ko ba njëgg a jar. Sëñ Tuubaa ñaan boromam, ñaan yenent bi ne ko damaa bëgg a bokk ci ñooñu. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam xamal ko ne ko inna zalika dunahu bayu dimaa'i wa anwaa'un min al balaa'i qalla man yasbiru alayha. Li nga bëgg kat jafe na jafe goo xam ne na la leer ne jaay sa deret ak xeetu balaa yoo xam ne néewaa na ko koy muñ moo la koy may. Ndax ñii ngay naan da nga bëgg bokk ci ñoom, laataa ñoo am li ñu am dañ leen a rey, te jamono jooje xare ya doon am bañ leen di rey amatul. Kon faw nga def lu kawe lañ daan def ngay doog a bokk ci ñoom. Waaye Sëñ Tuubaa la mu ko wax ne ko wa bi ma chita fii ridaaka axtabir nii faxtiyaari maa kaana fii ridaaka. Yow suñu borom, lépp loo xam ne soob na la ci sa ngërëm te nga xam ne boo ma ko tegee boo bu jàllee da nga ma gërëm, yow suñu borom teg ma loola. Ndax man awma lenn lu may tànn lu dul sa ngërëm. Sa ngërëm bu fekkee bakkan buy faatoo koy maye bëgg naa, bu fekkee ne tànk bu ñuy dagg koy maye bëgg naa, bu fekkee bët bu ñuy foq koy maye bëgg naa, bu fekkee dañ may lakk ci safara ngir ma am sa ngërëm bëgg naa, dañ may labal ci géej gi dem ngir ma am sa ngërëm bëgg naa. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi nee na sañu toon onk, sañu toon wax on. Wax na ko sëñ Amsatu Jaxate ba ne ko def néew on sax mosuma ko faa def. Waaye bi sëñ Amsatu commencé yéemu dana ko waaye nag na la leer ne def nañ ma fal lu jar ma ne on, waaye damaa def on rek ndax sama jot. Bi sëñ bi signé ak ñoom pacte boobu ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir ñu yóbbu ko ci géej gi ngir mu bokk ci maqaam mu am maqaam moom bokk ci saxaaba yi. Sëñ Tuubaa nee na laataa moo génn nga xam ne génnagul Sénégal, Sëñ Tuubaa am na maqaama moom. Bu ko neexoon kon mu daal di dëppaat dellu si waat këram, ndax fii ci Jeewal la njëkk a gisante ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na keroog bi muy laqatu Jeewal la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko boo laqati ko day di nga dajeeg sa noon ba ci xur wi. Nee na bi muy laqatiku Seydina Iblis ñëw, ndax Seydina Iblis bépp yonent boo xam ne dem nga ba jàkkaarloog sa maqaamam borom war koo laal, Iblis day ñëw di la ko yàqal. Keroog sëñ Iblis ci la xamee ne diggante bi Sëñ Tuubaa tase na ak noon yi ànd ak ñoom muñ, mooy am na maqaamam mi nga xamee ne yàqal na Iblis ci àdduna lu mat 400 at yoo xam ne doot dañ mel na ko ñu yeew, dootul mën a def dara. Mooy 400 at yooyu sëñ bi garanti ci gannaaw, mooy produit sëñ bi 400 at lay garanti du yàqu. Daal di xamal bo daal di suñ borom xamal ko loolu, Sëñ Tuubaa laqatiku laata digganteem ak tubaab bi Iblis dox fa ngir bëgg koo yàqal. Daal di ñëw daal di nuru nurulu ku kenn xamut te sëñ bi xam na ko. Nee na daal di ñëw tàllal loxo yi sëñ bi naat ne ko ñaanal ma. Li may nett li sëñ Amsatu Xayri, sëñ Amsatu mu sëñ Moodu Xayri Jaxate moom sëñ Amsatu laa ko nangoo. Nee na bi mu ñëwee tàllal loxo yi sëñ Tuubaa ne ko ñang ko ñaanal, sëñ Tuubaa daal di ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Ne ni Iblis dañu wëqit daw, ne ko néew ma nga muslu ma, dama ne nga ñaanal ma, daal di daw. Sëñ Tuubaa ne ko ñëw, xamoon naa ne Iblis la. Nee na bi mu laqati ko noon bi daal di ñëw muy ko jëmm jooju nga xam ne nit ku ñuul la woon waaye tubaab yee ko yebaloon, mu ñëw di bëgg a jël si sëñ bi. Nee na diggante bi muy ñëw di jël si sëñ bi, sëñ bi xamal ko ne ko faw dañuy toog ba julli waxtu wi, fekk waxtu tàkkusaan ngi jot, ñenn ñi wax ne tisbaar la woon. Sëñ Tuubaa ne ko dañuy julli, tubaab bi ne ko maanaam soldat bi ne ko ki jiite soldat si ne ko duñ julli, dañuy jug dem. Sëñ Tuubaa wax mu ne ko dañuy julli, mu ne ko duñ julli, da ngay jug ñu dem. Bàyyi Mouhamadul Xayri sëñ Amsatu nee na sëñ Tuubaa dafa yëkkati loxo boppam bii mel na ko foq kaale gi, tubaab bee quartier gi mu àndaloon yëpp dañoo tëbee ci seeni kaw fas daanu ci suuf mel na lu xëm. Nee na sëñ Tuubaa jàpp julli ba noppi daal ne tubaab bi daal ne gouverneur boobu dañuy dem wala dañuy xaar. Gouverneur bi ne ko fi mu ne kay yaay xool nu mu la soobee, dañuy demam dañuy xaar, moom ci yow la dépendre. Nga xam ne loolu ko sëñ bi wan ci baati na ko tiital. Nee na fa lañ mujj fanaan keroog. Loolu la sëñ Modou Karaay wax ca woyam yooyu naan ba mu keroog ba muy dajeeg ñoom ca Jeewal Bamba de leen day fanaan ñu gàntu Yàlla, waaye ba ñu bëggee forcé topp guddi ga di wéy ahlu badar teew ngir aar ko Yàlla. Keroog ahlu badar la suñu borom yebal ñu aar sëñ Tuubaa. Keroog wax na ne keroog àjjuma ji nga xamee ne nee nañ samedi ji ci topp laa war a génn, nee na li ma aaroo mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, laa jël tënk ci xasida ak xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar subhanahu rabban hafizan ahtami bi hifzi min al balaa wa niqami. Sëñ Modou Lam Diop Dagana wax ne xasidaa ngi noonu goo xam ne Fu waaye jëm di murit boo ko aaroo mënal na la lu nekk ba sab noonu du mën ci yow dara, ndax moom la Sëñ Tuubaa aaroo woon keroog. Mooy secret bi suñu borom yenent bi sooboon Sëñ Tuubaa ba wax ne ko imsi laa tax sa darar, nee na secret xasbunallahu wa ni'mal wakiil moom la Sëñ Tuubaa dëbb ci xasida ak xamitu man ya'simuni mina darar min kulli shaytaan wa jinn wa bashar. Weer woowu nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa génnoon muy weeru safar, weer la woo xam ne damay wax ne Sëñ Tuubaa boromam daf koo defal loo xam ne lépp lu amoon gaaf daf ko may Sëñ Tuubaa mën a ñaan boromam. Ndax dañuy wax ne ñaan lu jafe-jafe la, ndax yenent bi dafa wax ne ak ñaaneen sax dafa am, ndax yenent bi romb na nit kuy ñaan di ñaan boromam, yow Yàlla Yàlla na ñu mooy xolub muñ. Yenent bi romb ko ne ko da ngaa jàpp ne lu baax ngay ñaan, waaye li ngay ñaan musiba la ci yow. Mu ne ko ana nan la doonee musiba, muñ kay xanaa lu baax la. Yenent bi ne ko ngay ñaan Yàlla muñ dafa mel ne nga naan Yàlla téeñ ma, mag mu toll na Yàlla nga ne ko defal ma téeñ. Xam nga mag mu toll na Yàlla du la téeñ bàyyi la ngay waaxu akub téeñ ci dëkk bi, faaw mu yen la. Booy ñaan Yàlla muñ, Yàlla bu la mayee xolub muñ faaw mu teg la natt, xool nga essayé muñ gi ndax dëgg lam du dëgg. Ne ko booy ñaan Yàlla muñ, ñaa ngi ñaan Yàlla nattu. Kon muñ kenn du ko ñaan Yàlla. Bis bu ne nga dégg ci rajo bi ñu naan Yàlla ñu Yàlla mooy xolub muñ te xamuñ ko. Ñu muñ defu ko ñaan Yàlla. Waaw, xusnal xadaa yi lañuy ñaan Yàlla, arrifqa bil xadaa yi la ñuy ñaan Yàlla. Maanaam yow Yàlla boo may teg nattu Yàlla na nga ma may ma attan ko, wala Yàlla na nga ma may mu woyof ci man. Waaye yow Yàlla Yàlla na nga ma may muñ. Yàlla bu la mayee muñ moom faaw mu testé ko ba xam baax na am déet, te bu koy testé ay nattu donc. Sëñ Tuubaa nag boromam daf koo may expérience ñaan, dafa xam nu muy ñaanee. Ndax Sëñ Tuubaa booy seetloo ay ñaanam bilaa daf ciy bari lool, bilaa nangam, bilaa afatin wala kadarin wala gururin wala stidrajin. Nga xam ne bu la Yàlla may gi dafay may gi bu la ko Yàlla jox day am virus lu ne ci biir. Mu ngi mel ne jën bii mënoo koo jël rek togg ko jël ko noonu rek daal di koy sax lekk ko. Am na ci biir loo xam ne waroo koo lekkaale, da nga koy dindi sànni ko. Am na ci loo xam ne da nga koy toggaale, waaye boo demee ba war koo lekk doo ko lekkaale, da nga koy dindi teg ko nee ci biir bool ba. Am na loo xam ne moom boo ko toggaalee sax doo ko lekk. Moo tax fu mu war a àgg ci war a dindi caaxooñee daf koy teggi teg ko nee, fu mu ko waree xollee daf koy xolli teg nee, fu mu war a dindi yax ba da koy dindi teg nee. Moo tax muy ñaan ba ci biir mu ne bila afatin wala kadarin wala xururin wala sidrajin, lu ci nekk virus la bu nekk ci li ko Yàlla war a jox. Nga xam ne sëñ bi daf koy ñaan suñu borom ni mu ko mu détectel ko ko tegal ko ko nee. Ñaan la Sëñ Tuubaa mën, boromam daf ko ko mën loo. Ba tax na boromam may ko barke ci lépp. Boo seetloo shahru safar gii nga xam ne moom la ñuy màggal, arab yi dañ koo gaafaloon, baajar lañ ko daan tuddee, ñenn ñi ne aajar. Nga xam ne weer la woon woo xam ne bu dikkaan arab yi dañ ci daan ñàkk, daawuñu am dara. Weer la woon boo xam ne nee nañ baatu safar sax mu ngi jógee ci sifru, nga xam ne la ñuy wax sifru muy zéro. Nga xam ne zéro mooy fa dara nekkul. Dañuy wax ne bu weer wi dikkaan daawuñu am dara, dañ daan génn giir gi du am dara, day génn xool giir gum dem sàcc nagi jàmbur wala ratt nagi jàmbur, bu guddee mu ñëwaat. Nga xam ne kuñ taseel buñ la bàyyee dara doo ko dese. Nga xam ne loolu la ñuy wax sifru. Nga xam ne baat boobu safara yasfuru sifran moom lañ jël tuddee woon ko baatub safru safar. Nga xam ne gaaf la woon, ku ci daan tukki sax bañ na weeru safar wi teru na, da ngay jógee sa kër, da ngay jógee fa nga nekkoon ñibbisi. Ku daan waaj a tukki ba weeru safar wi teru nga xam ne dana la fa fekk, da ngay toog ba weeru safar wi jàll. Kon gaaf la woon. Waaye Sëñ Tuubaa moo ko détecté ba génnee gaaf googu, nga xam ne ñun weeru safar xamuñ ci gaaf, ñun mbégte lañ ci xam. Dañ ciy tukki, dañ ciy takk soxna, dañ ciy def lépp, te kenn mës a gis nag mbir mu ñu tàmbale ci safar ñu ne matu ndax daa am gaaf. Kon Sëñ Tuubaa moo ko détecté di bind sax virus yi ci nekkoon. Nga xam ne weer la woon woo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam laataa moo ñëw, ni ma ko waxee, lu ne daan nañ ko gaafalee, lu ne daan nañ ko gaafalee. Tur wi sax wax nañu yu baree baree bari ne baatub safar bi ci la jógee. Am na ñu wax ne dafa weer la woon woo xam ne day tombeeg weer wu tàng, nga xam ne bu ñëwee day tàng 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 ba sa nopp yi mbooyam mi day riir ci yow, muy wax safaara. Nga xam ne dañuy wax ne riir googu moom lañ jëlee sax ba tuddee ci baatu safir biy tekki mbiib wala biy tekki riir, moom lañ jël tekkee ko weer wi nga xam ne mooy safar safar. Kon loolu yëpp lu mu ci mënti doon rek dañuy gaafal weer wi. Waaye daa mel ne bi Sëñ Tuubaa ñëwee moom dafa dindi yooyu ñu doon gaafalee weer wi, daal di koy solaat ay ngëneel. Weer wi it gaafam mu ngi tàmbalee dañe ci bi Yonent bi alayhi salaatu wassalaamu xare première xare mu xare ko ci weeru safar bi nga xamee ne am na Madinatu Munawwara 12 mois gannaaw gàddaay gi. Première xare bi nga xam ne mooy xaswatul abwa, moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci weeru safar la ko xare woon. Am na beneen xare boo xam ne muy xaswatu Xaybar. Xaswatu Xaybar Yonent bi moo ngi génnoon ci weeru Muharram, waaye moo ngi fathu Xaybar ci weeru safar. Am na beneen bu ñuy waxit fathul Madain. Fathul Madain nee nañ julli ñi ñoo ngi ko fathu woon muy capitale Perse yi, ñoo ngi fa duggoon ci weeru safar. Kon weeru safar Yonent bi daf ko joxaat valeur, waaye taxut it mu am valeur boobu, ndax am na sax ci lislaam ay julli yoo xam ne dañ naan bu weeru safar jotee da nga koy julli. Am na ci si ay julli buñ ciy julli nga xam ne dañ naan boo ci jullee weer wi bu tàmbalee Ay afa yi am ci weer wi, muy gàkk-gàkk yi ci am ak yi nga xam ne day dalaate ci weer wi, da nga ciy mucc. Waaye ñun murit li ñu Sëñ Tuubaa jagleel mooy bu weer wi tàmbalee, lu ñuy def mooy jàng xasida ak bëggee Sëñ Tuubaa ak di def lii ñuy def. Te afa yooyu ñuy wax yëpp dara du ñu ci dal. Xanaa bu ñuy dal ca dëkk bu sell ba la ñuy dalee, te dëkk boobu moom bu doon musiba day dalaate, Sëñ Tuubaa du dem ci géej gi. Ndax ba ko Yonent bi di wax naan ko faaw nga génn Tuubaa, ndax Tuubaa da nga fee ñaan sécurité ba suñu borom may la ko. Sëñ Tuubaa bu génnutoon Tuubaa du dem ci géej gi. Bu ndéem Sëñ Tuubaa bu fa génnutoon du dem ci géej gi, kon xam naa ne du fa fekk am murit moom. Ndem nag musiba nangu faa fekk Sëñ Tuubaa, te mu doon lu mu siñanteeg Yonent bi, mu toog di ko xaar ci bitub Tuubaa, sàkk ak muritu Sëñ Tuubaa. Waaw, weer wi nag doon weer woo xam ne kon ni ma ko waxee sànq, kon weer wuñ daan gaafal la. Waaye bi Sëñ Tuubaa ñëwee joxaat ko valeur Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jox ko valeur bi mu ko jox. Sëñ bi génn ci wax ne xarajtu yawma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Loolu sax sëñ Moussa Ka ngi koy leeral ca woy wa naan yaa saili an sababi taazimi yawma xuruji cheikhina al qadimi min daarihi tudaa bi Mbakke baari bi izni xaaliqal baraya baari xarajtu yawma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Taarix ba mooy 1313 lim bi lee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñuy nelaw seen xel yu dellu seeti. Gumba yi njàccaar laa ngi tee ngeen ne wedam, man ko xamut laajul ko xam xaw moom la yam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaalu ko dal bu mu ko xol fu laayam. Nañ jéem a topp Yàlla, toppi ndigalam, te jéem a daw seytaane xàmmee ndugalam, te jéem a roy roy lu rijaalullaahi, te jéem a rey lu kullu jaanillaahi. Alxayru fi maxtaarahu muxtaaru laa fi lazi nufusakum taxtaaru. Daal di wax ne nag xad jaakum min al ilaahi nuuru, Bamba jagoo kurwaa la seen de nooru, Bamba jëhër ak noonu Yàlla jëhra fil bari wal bahri wanaa la dahra. Daal di wax ne nee na la Yàlla defaloon kalima fii dahrihi defal ko Ibrahima, ba Yàlla buur bi farataal tabaski ak tam xarit may na ko gaa yi Mbàkke bi xidmatil qadimi lil maxdumi fil bahri farlu leen ila tanzim. Daal di wax ne la daam wesaat ci mbootu yoonu géej ga laay bëgg way ngeen xam ne Bambay géej ga, boo ko xamul yëral jazaaw sakur jawaabu Abdullahi, loolu moo wër. Li mu bëgg a leeral foofu mooy sababu màggal gi. Dafa wax ne Sëñ Tuubaa moo wax ne bis bi nga xam ne ci laa génn, ndax boo demee ca jazaaw sakur alaatu fi jawaabi Abdou Latif, dafa mel ne dafa wax ne ci 14e jour bi la génn. Waaye ni ko mag ñi màndaxee ba mën koo tollaleeg waxi ñi ko historien yi wax, dañuy wax ne ci bis 14e jour bi ci la sëñ bi amoon pësteefub génn. Nga xam ne sëñ Moussa Sam sëñ Sall doon na ko leeral, société yu mag yi booy signé ak ñoom contrat ab liggéey, duñ ko signé ci date bi ngay noppi, waaye date ba ngay date ba ngeen di signé contrat bi ngeen la ñuy tàmbale, waaye pas date bi ngay tàmbale liggéey bi yow. Bis ba ngeen signé contrat bi lañ jàpp ne liggéey bi tàmbale na, donte tegagoo aw brique, dama xamagoo sax fa ngay liggéey, waaye jàpp nañ ne date boobu ca la tàmbale. Date bañ jàpp ne ca la war a jeex, bu jotee da ngaa war a jébbal liggéey bi. Sëñ Tuubaa nag moo tax bis bi nga xamee ne ci la amee pas-pas bi signé ko, moo tax xaraj ci yow ma sabti googu ñuy wax rabia achar, daa mel ne am na fu mu ko waxee, waaye samina achar la. Waaw, loolu ci waxinu borom xam-xam yi rek niñ ko comparé ba interprété ko noonu ba génne ci wax ne kon sëriñ bi rabia achar la amoon pas-pasub génn, waaye samina achar la génn. Nga xam ne ñoom seen yéene sax day compté. Waaw, seen yéene sax day compté, moo waral rabia achar ak samina achar. Kon sëriñ bi génn dem ci tukki bi. Tukki bi nag wax na ne xayra xuruju ruuhi, lu dul ruugu génn ci yaram daj na ko ci, lu nekk daj na ko ci tukki bi. Nee na tukki bi bi mu déparé ba ñëw Ndar fekk fi kilifa yooyu nga xam ne fekk na leen fi. Nee na kilifa yi Ndar yëpp dajaloo, Ahmadou Ndiaye Mabé ak ñu demee noonu, daal di wax ne du ñu seetaan tubaab bi di yóbbu Sëñ Tuubaa. Ñoom ñëpp ñëw ci tubaab bi na ko Ahmadou Ndiaye Mabé moo xutba bisub àjjuma, daal di wax ne yéen waa Ndar day toskare nar na leen a dal. Sëriñ bu mag boobu nga xam ne day moo doon liggéeyal lislaam di Sëñ Tuubaa, tubaab bi jàpp na ko, moo ngi mutta ci kasom Ndar bi, te bu ngeen seetaanee ba mu génnee ko day di ngeen am gàcce bu rëy rëy rëy, ndax lislaam la fi nekkal. Nee na imaam yi ne ko nan la ñuy def, mu ne leen dañuy dem ci tubaab bi. Daal ne ko Sëñ Tuubaa mii nga jàpp duñ seetaan nga koy génne réew mi. Ñu ñëw ci tubaab bi ne ko Sëñ Tuubaa mi nga jàpp kat duñ seetaan nga génne réew, nga génne ko réew mi, ndax suñu moroomu imaam la te jullit la te gor la soo xam ne ku jàpp njàmburam la. Ah, biñ ko waxee tubaab bi, tubaab bi ne leen yooyu yéen a ko xam, yu jaarut yoon yooyu, yu désordonné yooyu yéen a ko xam. Man li ma xam mooy da ngeen di dem defal ma ay signature imaam yëpp ak seeni tur ak seeni adresse, andil ma ko fii, ma xool seeni lim ni ñu toll, bu jaree ma bàyyiwaat ko ma bàyyi ko, waaye ñëw naan ma ànduñ ci loolu moom xaw ma ko. Nee na ñu dem daal di def seeni signature. Ahmadou Ndiaye maa bi ñëw wan Sëñ Tuubaa signature yi nga xam ne déposé ko ci tubaab bi, moo tee ñu fomm yoonu géej gi, te Sëñ Tuubaa fomm yoonu géej gi moom xalaatu ko. Waaw, xalaatu ko. Nee na bi mu ñëwee wan ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ci la ko ne ko dencal këyit googu te ma wan la lu ko gën.
Mu ne ana li ko gën? Sëñ Tuubaa ne noseet xasida ak asiru ma al abraari hiina asiru wa zannal ida anni hunaaka asiru. Daal na ko da nga may mokkalal bayit bu njëkk bii ba ma dellu, ba ma dem liggéey ba ñëw, nga doog maa wax waxi signature yii, bàyyil ma dem ci tukki bi te ñëw. Bayit bi mokkalal ma ko, ne ko danaa dem ci géej gi, du ma fa faatu, yow ci sa jëmm doo fa faatu, danaa la fekkaat Ndar gii nga taril ma bayit bii. Bi Sëñ Tuubaa demee ci tukki ba ñëw, Ahmadou Ndiaye Mabé daa tari bayit bi, jooy fa jooy yu métti ngir xam gi moo xam waxi Sëñ Tuubaa dara du ko tuxal. Daal di dem ci tukki bi, nee na nattu bu nekk tubaab yi teg nañ ko ko. Daal dem na ba wax ni tubaab yi nattu yi ma teg ci géej gi ak caay-caay gi ñu doon jëflanteeg man, sama ngor mayu ma ma koy nettali, waaye seenu caay-caay ñoom mayu leen ñu koy nettali. Kon loola lan la war a doon? Boo seetloo fii Sëñ Tuubaa, fii di Ndakaaru, li fi Sëñ Tuubaa wax ne iza zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa tasbita tarat ila al jihadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Sëñ Tuubaa boo seetloo daaw waxtaanee nañ ko fii, lu ne def nañ ko ci tukki géej gi, lu ne def nañ ko ko, tux nañ di ko ko buusu, sotti ko sàngara, di ko sotti am tuur ndox, bu sampee ay bantam ñu sempi ko, di boole góor ak jigéen ñuy sëy fi kanamam, boole ko tubaab yi soldaar si, lu ne ñu ko koy def, di ko maajloo, lu ne def nañ ko ko, jéem nañ koo rey, fu ne fu ne fu ne jaar nañ ko fa. Waaye mosuñoo dégg Sëñ Tuubaa wax ne bañ ma ko defee day jéem naa fayu. Waaye Ndakaaru dafa wax ne li ma fi daj saa bu ma ko xalaatee sama xel nekk ci jël ngànnaay fayee. Kon loola lan la war a doon? Lan lañ daj, lan la sëñ bi daj Ndakaaru ba war a xalaat ne bu ma ko xalaatee bëgg a xeex? Te liñ ko def ci tukkib géej gi mës ta wax ne day xalaat a fayu, te liñ ko def Ndakaaru mu ne day xalaat a fayu. Kon liñ ko def Ndakaaru lu taratar baag ca doyo bala, waaw, lu taratar baag ca doyo bala. Waaye moom day jëmm joo xam ne dafa wax ne li ko boromam di teg daf koy muñ. Sànq wax naa ko ci bayit boobu, bayit boobu moo xool Yonent bi ne ko wa bi ma chita fii ridaka xtabir nii faxtiyaayi maakaane fii ridaka. Yow Yàlla, yow Yonent bi, yéen ñaar lépp lu leen neex ngeen ne da ngeen ma koy teg, te bu ngeen ma ko tegee ca gannaaw teg ga dama ci am seen ngërëm, loola lijjantiwu ma ko. Man la ma ñor mooy naa am seen ngërëm. Yoon wa may jaar ba am seen ngërëm, lañ may teg ba ma am seen ngërëm, loola lijjantiwu ma ko. La may lijjanti moom mooy naa am seen ngërëm yéen ñaar. Mu dem ci tukki bi, liggéey fa liggéeyam bu màgg boobu nga xam ne ni ma ko waxee sànq, lu ne daj na ko ci biir tukki bi. Nee na bis nekk naa ci benn barab di bind, am benn tubaab bu ñëw ba tiim ma di wëndeel jaaseem nan ma Ahmadou Bamba moytu ma, moytu ma, moytu ma. Nee na ma ne xëy xool ko, mu ne man na nga xam ne doj wi yëpp ay kaangi wàllu yu la feese, te sama maam moo leen daan rey fii, man nag maay sëtam kooka, na nga mu moytu, yore jaaseem. Sëñ Tuubaa nee na ma sëpp sama xalima ci daaji jëmale ko ko ne ko lasta bi jaddikal xattaali wa lastu man kaana jaddu ko yaxtuluhum. Doo sa maam ja daan reye, du ma ña sa maam daan rey. Nee na mu daaneel jaasi ji waqe daw. Nee na ci biir tukki boobu nekk naa fa bis am ci kilifa tubaab goo xam ne ñëpp dañ koo ragal, waaye ma jékki-jékki xalaat ne man naa seet sama pas-pas sama diggante ak sama borom, ku ñëpp ragal xanaa war na maa ragal man. Sëñ Tuubaa nee na ma jékki-jékki teg samay bagage rek waaxu rek jëm dëgmal fi mu nekk. Nee na nit ñi ne ko Sëñ Tuubaa dee nga ñëw. Nee na mu daal ne kooku nga xam ne da nga naan ko kaay, mu lànk ne du ñëw, mu tëb tëb di ñëwal boppam. Nee na waaye dafa mel ne du woon moom, ndax ku tàngoon la ba ñëpp xam ko. Nee na mu gàttandu ma kontaan lool, ànd ak man dugg ak man ci sama biirum nekk, daal ne ma ana loo bëgg. Sëñ Tuubaa nee na ma xam ne moom xaw na maa ragal te moom la ñëpp ragal. Nee na mu naan ma loo bëgg, loo bëgg, loo bëgg, waaye xam gi ma xam ne ragal na ma.